Noonu lay def ziar bu baax a baax soxna maam Fati Jili moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Ibnu Khadim Rasoul, di ko wax ne màggalu Serigne Abdoul Khadir gaa ngi noonu. Kon nag la 29 lay doon incha Allah, ci bàyyi ci xel bu baax a baax. Màggal Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Ibnu Khadim Rasoul le 29 juin lay doon, kon bàyyi leen ci xel. Ay ca kon ñu waajal ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacke maam yi soxna maam Fati Jili, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp, di ci soññ ñëpp. Atubaarkàlla macha Allah, soxna maam Fati Jili, maa ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci bu baax a baax. Baax nga, yaatu nga, dal nga, tey nga, bëri nga jàmm, yéene nga ñëpp jàmm. Mbàkke Balla, yàlla na nga fi yàgg lool te ànd ak wér, barke Xaadil Mustafa.
Ñaari sooroor yëggul ci réew mi noo ko am.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ñi nga xam ne moo yor war organisation bi màggalu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci bu baax a baax, di ñaan sama kàddu gi fekk la ci jàmm, barke borom Touba. Ay ca kon waa Ndindi waaj leen bu baax a baax, waa Touba, waa Ndakaaru, waa Kaolack, waa bitim réew, soxna maam Fati woon na ñëpp. Ay ci kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax.
Moo tax nan nu dëgg ndànk.
Soxna maam Fati Jili moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, ma ne ko sa màggal ak waajur waa ngi noonu, la 29 lay doon incha Allah. Soxna si mi ngi ko yëgal ñëpp, kon bàyyi leen ci xel bu baax a baax, moo xam wandi nekk li ko wër, waa Ndakaaru ak waa Tëngéej, kon nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Waa Kaolack waaj leen bu baax a baax, daayira Serigne Baare yi mu nawiru bun yaani yi, kon waaj leen bu baax a baax. Ma ne ko daayira baa ngi noonu, màggal gaa ngi noonu, na ngeen def ak yitte, yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Soxna maam Fati Jili moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Ibnu Khadim Rasoul, nekk ku baax te yaatu lool, bëgg lu baax loolu, yéene ñëpp jàmm. Ndeysaan tubaarkàlla, moo tax ma di ko defee Ndindi. Kon nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax, mana na ngeen def yitte yi, bàyyi yéen a ngi ci jàmm, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Ndeysaan Mbàkke.
Mbàkke yaa koy jël, foo ñu gis la ñuy sol, lépp day valeur.
Sëriñ Bara Khalil Mbacke Falilou, maa ngi lay bëgg bu baax di la ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm. Soxna Aji Xujja, maa ngi lay bëgg di la ziar, di la ñaanal jàmm ji bëree bëri, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Sopp fal.
Waaye ni nga waajal seen bis bi rek wala.